Man bañ ma joxee 2000 yi ba tey sama affaire baaxul.
Waaw Laurent, noo mujjee ba taximan ba yóbbu na la police?
Waaye taximan bi kay ngaan wax jëm kaw jëm suuf, après moo la njool laa woo mu wéef ma 3000 ak prise 2000 yi ma yëla ko ba may ñibbi damaa dox ba fii. Damaa jooy daal. Ma jooy, ñu ne ma looy jooy, ma ne leen 400, 2000 francs.
Jël sa taxi nag yow def arrivé payé yegg ba foofu ñu lay jox.
Bamba waa yaakaaroon ni xoola dañuy noos rek di dem. Bar sëñ Bamba gaale soo duggee ay pax ngay gis. Lépp dama ko doo toj ne damay tabax.
Fas yéenee tabax si li nga dem ñu jox la 2000 francs.
Oh. Dem fekk ma fa suba.
Waaw, léegi nooy def ak kër gi nga jàpp toj ko ba pare?
Instant dañuy muñ dëgg. Dañuy muñ.
Nag di nga yéex a tabax de, bu dee da ngay nelaw ba 4 heures ba pare di def ay délai ak dégâts ji làmb gi, boo demee ñu dagg sa xaalis, kañ ngay tabax?
Booy damaa yow fa yor ñu jox ma laax def si soow bu bëri. Laax bee ma nelaw loo daal.
Sa xel a dal rek.
Non, man moom aw ma pression combat moom, wax fa dëgg Yàlla làmb moom.
Ak koy mën a bëreel doo am presse.
Waay yow.
Bu la joxoon Bombardier sax doo am presse.
Man su ma naree tiit si làmb, Yàlla bu ma dem làmb ja. Waaw. Barki Yàlla, su ma naree tiit si làmb, Yàlla bu ma dem si làmb.
Léegi yaa nee nga guy gi jël na sa avance tey, bu Yàlla dogaloon ba combat bi taxaw, boo paree si guy gi kan ngay laaj?
Laajteel booy, su ma amee combat ba si bés bi ba heure bu may ngeem damay nekk sama WhatsApp di WhatsApp di dugal ay stat rek di nekk sama bopp.
Xanaa yow doo def ay cumbukaay comme bëri yi ñuy def nekk si say gàllaaj ak yooyu noonu?
Man dama am cumbukaay, aw ma cumbukaay.
Doo sangu? Ah Laurent, nga indi mystique am pagaay si kii ba nga naan amoo.
Non, booy ñoo indi seeni biteel, àddunay biteel, sang ma ba ma kolandeer. Waaw, mais man moom mooy loolu.
Yow moom doo jóg, doo uti sëriñ, doo def dara, booy ñooy lijjante yooyu yëpp.
Du ma dem fenn, sama gaale laay toog, waa nekk si WhatsApp bi di waa yoole. Waaw.
Pare tëdd nelaw ba heure combat bi passé nga dem.
Tëdd nelaw dees boole ba biddanti.
Moom laa wax, ba heure combat bi passé.
Du ma sax entraînement. Waaw.
Nag man waa mbër bu dul entraînement moom mës ngeen koo gis ba pare bëgg saa yu demee làmb ja daan. Sénégalais yi nag dimbali leen ma ci Laurent mii nag, nee na du entraîné ta c'est saa yu demee làmb ja ñaari combat yi mu am ko yëpp da koo daan, loolu moom.
Man loolu sax daf maa jaaxal man. Billaay daf maa jaaxal trop.
Waaye di nga si jóg nag de, faw ngay entraîné moom.
Su ma waree entraînement ñëwul xëcc ma di ma yóbbu.
Man ma lay yóbbu.
Waaw.
Kon nag entraînement dina neex na, xam naa ne man mi ni mbëri di entraîné mënu ma koo entraîné.
Waaw, gis nga moo tax man lu mbëri di rek du ma xam daj.
Kon fas yéene woo entraîné, fas yéene woo naani doom, fas yéene woo rëy daal yow.
Doom moom su ma gisee naan ko bëgg naa naan doom de.
Ay doom.
Ay doom kay wala ay maam.
Boo na Laurent, boo naanee doom da ngay néewi te doo am doole.
Waaw, comme baal ma naan ay maam.
Ay maam a gën a rëy de.
Waaw, maam sax a gën a baax, man lu mu gën a rëy gën a baax.
Laurent bu dugg ci ay naan doom, bëri yi fi naanoon doom yëpp gis nañu après ay problème ak jafe-jafe yi ñu.
Soo fi ñëwaatee di nga ma gis ma tool ni kër. Damay naan doom, vengé wu naa, damaa mer.
Da ngaa mer de fi mu ne nii.
Damay naan doom.
Meru naan doom.
Waaw.
Fas yéene ngand ni ñëpp.
Damay ngand ni ñëpp.
Waaw.
Wala ma bàyyi. Te doom laay naan, duma entraîné.
Laurent, entraîné est-ce que gënul wër naan?
Xalaatuma entraîné, coono boobu duma ko daj.
Laurent nag da ngaa bëgg lu yomb de, yow coono gi nga ciy daw.
Yow loolu ngay waxee ndànk lu yomb.
Waaw.
Si laa judd, waaw, bëgg lu yomb kay. Billaay man làmb deg laay dem daj coono yooyu, man xeex sax ay waaw moo loolu daj ma si coono, mais làmb laay dem di dóorante, ñu may dóor may fay ak yooyu. Bar sëñ Fallou.
Doo xeex, bëri woo histoire, amoo problème.
Waaye yow xalaatuma am problème si àdduna.
Waaw, booy jàmm ngeen nga de, booy jàmm ngeen ni dañuy xeex de.
Non, booy jàmm gën dañuy xeex, wax la nii rek.
Gars yi nee booy jàmm gën dañoo bëri histoire, dañuy xeex, mais yow doo xeex.
Ah, bokkul ak booy yu may àndal de. Waaw, man ñu may àndal sax digalu ma leen xeex. Xeex bi kay si digg ñànkatang bi la fële estat, te man maay xeex bu kenn xeex. Waaw, pirib ñu daggante, deret bi sang ñu, ku ne dem naani soow ñëw. Waaw, dem ardo ñëw, man loolu laa bëgg si bëre.
Mais loolu looy bëre sax.
Waaw.
Mais Laurent boo
dama lay yóbbu ba mi-temps bar sëñ Bamba ba sa xel di dal, ma daan la.
Ba nga yaakaar ne da ngay daan.
Ma daan la.
Waaw, noonu da nga def ak Bou Siteu moom.
Waaw, su ma bëggee mu gaaw mu gaaw, su ma bëggee mu yéex mu yéex. Su ma xoolee sa comportement, xam nga da nga xam ne yow mii da ngaa bëgg a teel a daanu pour ñibbi, dama la fay yàggal. Waaw, dama la fay yàggal balaa ma laa daan, dama lay teg coono. Waaw, pour ñu lay supporter xam ne yow mi jàmbaar nga. Waaw, man du ma ñàkkal mbër fayda.
Mais ñu gis la nag bi affaire bi nga daanee Bou Siteu ba pare, nga def action bu rafet, nga kott ko ndeysaan, ah gars yi ñëpp kontaan naan affaire bi li nga def noonu dafa rafet daal.
Mais man noonu laa mel, waaw. Man bandi laa nii si ay affaire, waaw, mooy loolu. Mais bu jeexee tamit mu leeram kii su ma ko rombee du wax ak man sax tamit, jarul mi ñaaw, dama koy yëkkati ne ko gaan yow moo loolu, bon appétit, làmba demee noonu, waaw, ngay muñ quoi. Beneen yoon soo amee combat bu dul jàmm gën, ah yàlla na la yàlla may. Man bu dama kaa rus sax, bëgguma di ko xool quoi. Bar sëñ dama kaa rus quoi, billaay.
Bul tojal buur mi, bul tojal.
Kiif la quoi, kiif la, kilifa la, dama kaa rus bar sëñ Bamba.
Rus ko def ko ni nga ko def ba pare naan dama kaa rus.
Nan laa ko def sax?
Xamoo ko. Yow nga toroxal ko ci diggu stade bee, ñëw toog fi naan dama koo rus.
Yow xam nga ñaari wax nga, nee nga dama kaa daw daw, nee nga dama kaa tor.
Dangaa daw ba pare toroxal ko.
Man bandi laa. Bandi laa de.
Ba pare nga naan danga koo rus, rusoo ko de, dalay baab de, bu rusu la.
Mooy loolu, bu revanche bi la soxlawaat États-Unis, MMA. Waaw.
Moom lay laaj.
Loolu la bëgg de.
Di nga ko ko jox?
Waaw, lu tax du ma ko ko jox? États-Unis sama 10 booy dem wala 7, waaw.
Waaw, loolu moom affaire la moom.
Looloo ma gënal sax làmb.
Yàlla baax na. Mais tey boo toogee di dégg comme li ñuy waxee toujours si jàmm gën ak ñi fi dëkk, ni ñu leen di diaboliser, di wax ni dañoo mel ni dañoo mel ne, tey yow en tant que nga nekk mbër, xam nga nekk porteur de voix, tey loolu nan nga koy dundee ak lan nga siy wax?
Nan lañ mel?
Comme li ñuy wax si jàmm gën dafa bëri bandi, dafa bëri nangam, xam nga ñu leen ñu yàq seen der, di leen waxal loo xamante ne ay wax yu ñaaw la, di ko teg seen der tout le temps. Banlieue bi daanaka mën nañ ne jàmm gën, Pikine, affaire yooyu ni li ñuy wax ci seen der dafa xaw a doy waar. Tey yow nan nga koy dundee?
Àdduna laa la wax, àdduna doxuma doxuma dox ba dajeeg bandi. Fa dëgg yàlla gisuma bandi, xaw ma bandi te tamit waaw naas par sëñ Bamba instant waaw gars yi dañuy jaawale tamit ñu seen situation métti sax, ñu leen di jaawale ak ay bandi te duñ ay bandi, ak ñiy bëgg soxla gaan duñ am nuñ ko fajee di sonn. Suñ leen gisee ñiy toog am nu ñuy toogaalee rek, dañ leen di considérer bandi, mais bandi amul, ku sonn am par sëñ Fallou, waaw.
Tey en tant que jeune, lan ngay wax, ban message ngay lancer état bi si emploi des jeunes, pour jeunes yi mën a liggéey, xam nga affaire yooyu, parce que jeunes yi tam bu ñu xoolee chômage bi dafa bari, mooy waral yu bari di am. Tey lan ngay, ban message ngay lancer état bi?
Non, état bi soo leen lancé sax duñ la dégg. Man du ma lancé kenn. Daaw ba ren, man ba ma juddoo ba tey ñoo ngi lancé ay état, dégguñu kenn. Man lancé wu ma kenn. Góor yàlla yi ñoom bëgg nañ job de. Gis nga ku si amoon xoola ay mbuus yu dërëm da ngay liggéey de, mais maanaam seen poche amul dërëm, duñ mën a sax jënd mbuus pour am départ. Bar sëñ Fallou moo tax ko waa billaay yow yee. Mais man toog ma fi di lancé ay état, état defal lii, moo loolu de. Man état bi ñan ñoo fa ne sax?
Laaj naa la ko, yow nga dëkk Sénégal di ma laaj jan ñoo nekk ci état.
Mais barki yàlla xaw ma leen, billaay non.
Yow lan nga lijjante yow?
Maa ngi ko bëgg a, maa ngi koy liggante ba leen xamul, maa ngi koy ligganti de, mais xaw ma leen ko wax te.
Président moo fi nekk, président Macky Sall tey mooy suñu président. Boo amee message booy lancé pour jeunesse bi, moom nga koy wax.
Man moom xam naa ne déficit Sénégal moom Mimi Touré la moom, waaw.
Lan Sénégal?
Déficit Sénégal bi.
Déficit.
Waaw, déficit Sénégal Mimi Touré la, waaw. Mais man moom à part loolu ñeneen jabar gi moo tudd kii wu yaay Marème Faye Sall, waaw. Dama leen di seetaan télé léeg-léeg su ma amee jot nii, defuma dara quoi, damay seetaan télé. Man xam nga télé xaw ma sax, man xaw ma bii changé ak bii kii.
Kon nooy seetaanee télé?
Aw ma temps, damaa bëgg a tekki.